Lii la la. Ay waay. Yow yaay góor. Ndeysaan. Oh.
Dama lijjanti batterie gaaw, dama lijjanti batterie.
Siteu. Tarkindaa bi lii lan la? Ay waay. Siteu. Nga ne lan lañ wax Siteu? Siteu. Siteu. Oh. Siteu. Siteu.
Siteu li nga bëre lan la Siteu?
Siteu.
Siteu li nga bëre lan la?
Non.
Siteu.
Yow yaay góor.
Siteu li nga bëre lan la?
Yow. Yow. Parce que Siteu li nga bëre lan la? Yàlla ni. Waa jàmm gën a ngi noonu ndeysaan. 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 Waa jàmm gën a ngi noonu.
Yàlla du xaalis.
Ay waay.
Yàlla fi ne.
Ay waay. Ay waay vaar am na. Ay waay. Siteu ngi nii di ñëw. Tarkindaa baa ngi nii. Waa dana plateau mu neex, waa dana plateau mu neex. Ah ok.
Barke Serigne Touba Mbacké bu Balla Gaye.
Tapha Kara lii la Tapha Kara. Ay waay Tapha.
Adversaire yi nga xam ne tey ñoom ñoo nekk ci kanamam, mu xool kan la ci war a bëre, mais doo ko tànnal quoi, parce que bu xas boo xasee daan Balla Gaye amatul ku la sañ a bañ ci làmb. Mais Siteu Tapha Tine day man neex na ma lool. Waaw.
Siteu Modou Lo, le combat de clarification.
Waaw, clarification mën na am, mais c'est du déjà vu. Mais combat jànk bu kenn mës a gis te ñaari mbër yu nga xam ne tolloon nañu dayoo, tolloon nañu taxawaay, mooy Siteu ak Tapha Tine.
Te mosuñoo bëre.
Te mosuñoo bëre ñoom ñaar.
Siteu Boy Niang numéro 2.
Siteu Boy Niang numéro 2 combat la aussi. Loolu tamit lu mën a nekk la. Bu ko neexee tamit mu xaar diggante Franc ak Eumeu Sène. Foofu aussi am na fa adversaire, xaj na fa, am na fa adversaire. Donc lambam tey dafa ubbeeku quoi. Parce que daan Balla Gaye dafay ubbi lu bari ci lambam. Maintenant ëllëgu Balla Gaye la ñuy xool. Parce que loolu aussi moi j'ai l'impression que Balla mbër gi mi ngi commencé di ko tàgg. Waaw, là aussi il faut oser le dire, c'est le début de la fin. Maintenant ban génn lay génn ci làmb ak naka lay génn ci làmb, loolu moom moo ko xam. Moom mooy interroger yaramam ba xam yaramam lam ko doon laaj démb ak bërki démb, bu ko ko laajee tey mi ngi ko koy joxam déet. Mu xool ndax cawarte gam daan am di jóg di dem entraînement mi ngi koy am ba déet ba léegi. Di xool ndax bu jógee entraînement temps de récupération ba mu doon récupérer ndax mi ngi koy am ba léegi. Yaramam ndax mi ngi metti wala du metti bu jógee entraînement. Loolu yëpp c'est à l'athlète d'interroger son corps. Donc loolu nag moom cëggal guyam la. Mais ku xool Balla tey, xam Balla dëgg, xam ne honnêtement mbër mi ñëwul tey. Waaw, am na lu nga xam ne boo ko xoolee rek da ngay xam ne mbër gi mi ngi commencé di tàggoo. Bu commencé tàggoo nag da ngay xool naka ngay jeexale sa carrière jeexalin bu rafet. Xam nga kenn du ko ni bàyyil parce que c'est son job.
Maintenant c'est am na lu nga xam ne aussi ay adversaire, ay supporters am dañ ko tàmm ci moom. Mu bëggal leen bëggal bu ne, tàkkusaan bu ne mu am ko fi, champion bu ne mu daan ko fi, dégg roi des arènes, dégg empereur des arènes. Balla Gaye desee latul dara ay fansam, ay supporters am ak waa Géejawaay. Mais làmb nag dafay toll fu nga xamante ni day changer, day changer. Làmb ji dafa changer, làmb ji dafa toxu. Balla la mu téye woon rëcc na ko, na ko jox sànni.
Daa tuus nga yëngal bopp, maa ngi yow ñoo dendoo.
Xam nga wax naa ko fii léegi.
Waaw.
Dafa tuus ma yëngal bopp.
Ma ne la lan la? Nga ne ma
Nga ne ma lan la? Ma ni Balla bi ma xamoon ak Balla bi ma gis bokkul.
Nga ne ma Siteu mi ngi ci biir làmb.
Siteu mi ngi ci làmb ji.
Nga ne ma bu taxawee ci géew bi su ko assuré.
Seede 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 gi nii.
Nga ne ma bu assuré ci biir.
Ma ne bu assuré ci biir géew bi moom làmb ji. Siteu, waaw, loolu laa ko wax. Dama xool Siteu, xool Balla Gaye, ma ni Siteu mbër mi ñëw na, Balla Gaye mi ma gis nekku fi. Balla nekkul te nekku fi. Ma yëngal sama bopp, sama doom ji ni ma loo yëngal sa bopp, man ko damaa xam ne Balla mi ma gis tey, ah xanaa ci biir géew bi mu changé, mais li ma gis nii bu changé wul, Siteu moom làmb ji Siteu moo koy daan.
Mais ni ñu bëree père Ni ñu bëree tey, noo gisee?
Waaw, bëre nañu, xam nga xaw nañu sax laalante, te je pense que Siteu door na quand même Balla Gaye gauche bu dal. Gauche boobu nga xam ne door na ko Balla Gaye, xaw na ko jaxase tuuti. Moo tax Balla bi mu demee jàpp songu, pratiquement man dama jàpp ni xëy na xawoon na nagam foofu. Moo tax il n'a pas apporté beaucoup de résistance. Siteu dafa wone ni am na doole, am na flexibilité, am na rapidité, parce que bi ko Balla suru xalee mu def deux appuis, dafa jógaat, te loolu doole moo la koy may, rapidité moo la koy may. Immédiatement dafa jógaat. Balla ku mu mës a mbaar nga rëpp, da lay jeexal, day jeexal làmb. Mais mbaar na ko, rëpp na, Siteu jógaat takk ko, Balla pratiquement dafa bàyyeeku.
Ñu gis ne Balla ni mu defoon Modou Lo, noonu la bëggoon a def Siteu.
Waaw, mais mënuloon na nekk parce que Siteu moo ëpp doole tey.
D'accord, léegi fu mu jëm moom Siteu?
Waaw, Siteu wax naa ko léegi, Siteu Tapha Tine combat la. Siteu bu ko neexee tey mu def la clarification ak Modou Lo. Siteu bu ko neexee mu xaar diggante Franc ak Eumeu Sène. Donc tey lambam dafa ubbeeku.
Kon li mu échec goon ci VIP réussir na ko ci Balla Gaye.
Waaw, réussir na ko ci Balla Gaye, te ki mu ko réussir moo nekkoon roi, nekkoon dalinkoor gi, nekkoon empereur. Ku daan Balla Gaye kenn sañatu laa bañ ci làmb. Siteu egsi na.
Ëllëgu Balla Gaye?
Waaw, Balla moom laa wax, moom moo war a xool boppam. Parce que tey nit ku nekk xam nga sa yaram, athlète bu nekk xam nga sa yaram. Bu fekkee ni sa yaram tey la nga daan yëg yaa ngi koy yëg ba léegi, doole ja nga daan yëg yaa ngi koy yëg ba léegi, xam nga. Bu fekkee ni coono ya nga daan daj, boo ko demee tey entraînement dootoo ko nangoo daj, nga xam ni am na lu commencé tàggoo. Parce que un athlète buy jóg di dem entraînement, am na ay sensation yu mu war a am. Sensation yooyu boo ko amatul, bu yaboo nga xam ne athlète bi mi ngi commencé jeex wala mbër gi mi ngi commencé jeex. Donc tey man jàpp naa ni Balla, c'est vrai, dem na INSEP, si liggéey na et tout, mais à un certain moment j'ai l'impression que li mu liggéeyoon yëpp dafa mujj naax saay. Xaw ma lu ko waral nag.
Siteu daan Balla Gaye du déception ci Balla Gaye?
Ba ça c'est une déception. Athlète bu nekk booy bëre ndam nga bëgg, te ku sa rakk daan ak li ñu wax ak li ñu xas-xas loo yëpp, bu la daanee, c'est vrai, c'est une déception. Géejawaay ni ñu mobiliser woo ci ginnaawam, bu daanoo am na lu ko metti parce que Balla gagneur la. Mais tey ñàkk na. Maintenant c'est à lui en tout cas de voir l'avenir, ba xam dafay bàyyi ñu yóbbu Sa Thiès ngemb ko wala boog dafay continuer sortir par la grande porte, à lui de voir.
Doudou Sané noo ko gisee?
Doudou Sané mbër kaamil mi ngi noonu. Kooku làmb ji ci moom lay mujjee, bu yeboo ñu bàyyi ko xel. Am na doole, xale la, mën na bëre te faalewul dara. Doudou Sané non moo c'est l'avenir de la lutte. Doudou Sané ku yabu bàyyi ko xel. Thiatou Yoff dafa am doole aussi, vraiment moom tamit bokk na ci xale yi nga xam ne am nañu yaakaar ëllëg ci làmb ji la ñuy bokk quoi. Donc tey il y a une jeunesse qui est en train de monter. Ñooñu tey ñoom ñooy nekk la crème de la lutte demain. Thiatou Yoff na gëm boppam, continuer liggéey, dina egsi au sommet incha allah. Mais Doudou Sané nañ ko bàyyi xel bu baax.